Xamante ne moom la ñuy waajal muy
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew. Te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Mbër yi tamit, est-ce que amuñu ci part de responsabilité? Parce que booy xool, ay revanche rek lañ fiy wax, te ay combat ngi fi, ay xale yoo xamante ne war nañoo mën a bëri ak ñoom. Ba ci Tapha Tine mi nga xamante ni VIP la, comme niñ koy waxee, te kenn nangu ko ci jël, nangu ñoo bëri ak moom. Ñàkk bëri bi ak revanche yu bëri, est-ce que bokkul tamit li sooxeel affaire bi?
Soo xool làmb bi, dinaa la ci wax lenn. Promoteur yéenewul promoteur dara, yéenente wuñu. Muy benn. Ñaareel ba, mbër dañoo ñaanante ci seen biir. Loolu yàgg na ci làmb. Dégg nga li ma la wax? Loolu day yàq. Yaa ngi dégg li ma la wax? Promoteur buy ñaanante kër organisateur yi, kenn ku ci ne ku def combat boo ko ne boo tëggee combat bi amoo ñaari kaar doo ko fa am, ya influence ko ba tëgg combat foofu mu def muy ñaara nga noonu. Ñetteel ba mooy promoteur bu am xaalis bu tëgg làmb ji, làmb yu mag yi moo fi amatul. Te kenn ku fi nekk boo toogee di xaar naan ay 100 millions rek lay bëree, di nga toog ba sa carrière jeex doo bëri. Yéen ñi bëriwul sax xam ngeen loolu. Xam nga ne genn góor 100 millions, 150 millions, 300 millions nga dépensé ko, du promoteur yëpp ko mën. Moo tax wax naa ko ci benn audio, dinaa ko waxaat fii. Léegi ko laa dañ ko ñaanal Yàlla ñu génn. VIP yi fi nekk yëpp nañu dajale, toog waxtaan, dem ñaan ak génn, jéem a seet nu mu del siwaatee ci mbokk mi. Man de lekkuma ca, naanuma ca. Waaye bu làmb doxee doxal na ma, parce que jaar naa ci.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Xaw ma këram, xamul sama kër, waaye tamit koo xam ne kii boo xoolee cachet yi mu fi nangoo fay, keneen nangoo ko fee fay. Te yow xale nga, mais xam nga ne loolu dëgg la. Voilà, loolu tax loolu day rey làmb.
Revanche yu
parce que ñoom Tapha Tine ñooñu, xam nga ne sa combat warul jafe. Dégg nga, Balla Gaye combat warul jafe. Ñenn ñëpp si ñooñu ne ci kaw ñëpp seen làmb, mais nag ñoom it dañuy moytonte. Koo ci ne jox ma diw noonu, jox ma diw noonu, jëluma ko, bu ko jëw yaa raw kii, raw raw amul ci làmb. Làmb koo daanu rawoo ko. Koo daanu rawoo ko. Waaw, ki nga daan sax mën nga ko revanche, ngeen revanche mu fayu. Muy benn benn, wala nga daan ko tey ñaar, mu indi ñetteel ba mu daan la. Waaw, ñun dañu daan bëri ay trois fois, quatre fois, cinq fois.
Mais bàyyi biñ ko fi bàyyi, ku mel Tapha Tine tey bëriwul ak Modou Lo. Bëriwul ak Eumeu Sène.
Waaw.
Masul bëri ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Booy xool Eumeu Sène ak Gris Bordeaux bëri na ñaari yoon. Bëri na ak Balla Gaye ñaari yoon.
Waaw.
Bëri na ak Modou Lo ñaari yoon.
Waaw.
Moom ak Bombardier presque taxaw na. Xaalis bi rek moo génnagul, mais jubóo nañ ak promoteur.
Jubóo nañ ba pare.
Waaw.
Ah waaw, mais xaalis bu duggul taxawul.
Waaw, mais Tapha Tine
boo duggee ñu naan combat taxaw na kay, day fekk avancé dugg na.
Bàyyi bi ñu fi bàyyi Tapha Tine di bëri ci seen biir laa wax.
Waaw, nde Tapha Tine moo neexul a bëri rek. Ponkal la, tubaarkàlla, toll na ni mbëri toll, te fii mu ne ko jël am nga combat. Waaw, man it ñu ci bari dañuy seet li gën a yomb rek ñu jël ko. Waaye Tapha Tine moom actuellement ku ko bañ da nga ko am cër boo ko jox rek. Waaye war naa mën a bëri fii mu ne, mën naa bëri ñëpp. Moom it su ma doon moom it damay ubbi sama bunt rek, du ma bañ kenn. Waaw, dañ ma fay xaalis bi waxtaan rek ma bëri. Waaw, parce que am na taay boo xam ne bu la ko Yàlla joxee ci làmb te temps bi doole ji du la fi xaar, temps bi du la fi xaar, da nga koy bëri. Ñun ñi màgget tey ji ba mënatuñu dara. Tey jii ah yow tam bu njëkk ay mbër la ñu, bu ñu la wanee sunu photo fi nga ne kii du woon moom xanaa. Waaw, la dinaa ngi noonu, Yàlla mayewul dara, dafa am la rek.
Iba Mar Diop mas nga fa bëri?
Iba Mar Diop.
Sa jom bi.
42 combats laa fa bëri laa wax. 42 combats. Maa nga demi champion bi nga wax ni ñeent ñett yoon la ñu bëri foofu. Suñu ñeenteelu combat la ñu yoo door yóbbu stade Demba Diop. Booba Demba Diop dañuy tànn ñu fay bëre ji, du ñëpp a fay bëre. Demba Diop, Fall mi xam na li may wax. Fall bu dul dëgg nga weddi ma. Dañ daan tànn les événements yu mag a mag yi, dañuy yóbbu Demba Diop. Waaw, fa la ñu doole, fa laa mujj a bëre ak moom. Te booba sunu mbër àndatul. Parce que booba yamatuñu doole. Yamatuñu, waaw.
Mais ci stade bi moom bëri nga fa 42.
42 combats bëri naa ko foofu ci stade bi.
Ñu xëy suba tëj ko.
Waaw.
Ni dañ koy defar te bu ñu paree làmb dootu fi am.
Waaw.
Loolu tamit est-ce que mënut a sooxee làmb? Parce que Am na mbër yoo xamante ni mënuñu faa bëre, mënuñu bëre arène nationale, mënuñu yëngal arène nationale.
Du sooxee làmb. Làmb yi sax mënoon naa gën a bari. Pikine mënoon naa tëgg.
Waaw.
Bargny tëgg, Tëngéej tëgg, Iba Mar Diop tëgg, Pikine tëgg. Làmb ji gën tax bu làmb doxoon noonu lay demee. Waaye léegi bu ñu nee ñuy jooy arène, di jooy arène ba ñu tabax ñu arène nationale. Arène nationale bi ñu tabax ko ne léegi kaay leen di bëri fii. Waa an ba jël seen terrain ngeen di bëri fii, ñu ne ko fa ñu ko di bëri fii, lu muy nuru tam.
Waaw, mais dafa seer, 1 million lañ lay laaj.
Loolu nag mooy fa feebar bi nag. Parce que mooy am sa bu ko sa loxo laal, mooy li ma la waxoon sànq ñëw nga ci. Parce que waruñoo tëgg a taxaw arène boobu toll noonu, dañ ko war a yombalal promoteur yi nga xam dañuy lijjanti ci xaalis rek. Fa gouvernement joxu leen xaalis, kenn joxu leen, ñoo ñooy lijjanti seen xaalis bopp ñëw teg ko ci làmb ji. Dégg nga, pour am lu ñu yóbbu seen kër ba pare am it lu ñu bégal nit ñi, waaye nag bégal bi yëpp, bégal askan wi yëpp, sa poche la tax ngay bégal. Waaye nag na fekk na fañ la koy jox mu oyof, nga xam ne ñoom dinañu am nga am. Waaye bu ñu ko seeralee yàgg yàgg nañu ko fecc rek.
Wala ku ci dugg daanu rek.
Waaw.
Waaw, ku ci dugg dem teer rek.
Waaw, léegi dem teer boobu, est-ce que mën dem ba gën a suuxeel làmb comme mi ngi?
Ah, bañ a suuxeel làmb kay, bu ñu làmb kay, boo déggee ñu di ko wax dimanche bu jot day am. Fii ne bu doon dimanche bu jot nga gis Thiès, Thiès tëgg, Kaolack tëgg, Diourbel tëgg, dégg nga li ma la wax, dëkk yëpp tëgg, Ndakaaru gii rek, banlieue bi rek am fi trois combats wala quatre combats. Bargny am, Tëngéej am, dégg nga li ma, Pikine am, fii am, fii am ñaari combat. Mbëri da gis seen bopp. Mais loolu amul kay. Làmb jaa ngay sooxe.
Dëgg la.
Làmb jaa ngay sooxe de. Booy maa ngi leen dénku de, defaru leen, teel am seen métier, jàpp seen liggéey, di ko booleeg bëri bi. Mën naa nekk. Mën naa nekk de.
Dëgg la.
Waaw, tollooguñu professionnel koo xam dama naan bëri rek laay def métier. Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw.
Saison bi mu tëjee léegi gis ñu ay combat yu mag, amuñu combat yu mag. Benn lañ amagun muy Papa Sow Siteu.
Waaw, Papa Sow Siteu de, ki ko tëgg, waaw, Abdou Fall moom mu ngi tëgg ay combat yu baax. Moom dinay tëgg at ba jot ay, dinay tëgg combat yu baax. Waaw, combat bi mu tëgg it combat bu neex la, parce que Siteu xale la, mu ngi yëg ci yoon. Papa Sow tamit mbër mu mag la ci moom quoi, xale la mais moom mbër mu mag la ci moom. Parce que moo ko mag carrière, jiitu ko ci làmb. Waaw.
Looy xaar ci ñoom ci côté bëre?
Waaw, combat bu neex, dinaa gis ba combat bu neex, parce que du ma ci sori ci analyse ba sax, parce que wax lu ñëwagul da nga ciy teey tuuti ba ñu jàkkaarloo, parce que des fois di nga analyser combat ci ñëwagul, nga arbitre sax nga ñoom ñaar taxaw, nga xool ñoom ñaar rek xam ne kii tey indiwul dara. Tey kii indi nga changé complet, nga changé bi xam ne kii indiwul dara tey. Loolu day am. Waaye ci ñu li ñu jot a bëri ci seen carrière ci passé, ma seetaan ko.
Waaw waaw.
Bëri bi ma gis ci Papa Sow gisuma ko ci kële. Waaw. Léegi laay wax sama benn waaye ne ko nag mbër mu ndaw toujours bàyyi leen ko xel, day bëri wërsëg. Ak ndaw boo yàqul sax ndaw toujours day ànd ak wërsëg. Maa la wax, xam-xam laa la wax kay. Ndaw saa yu yàqul boppam rek ànd ak wërsëg. Waaw, loolu nag day am. Waaw, mais Papa Sow na xam ne am na combat. Xale buy màgg la, xale buy am avenir lay dajal. Xale bu nekk bon waa di ñëw. Waaw, te it ak fi mu jógee ak yooyu yëpp na bàyyi xel ne am na combat daal.
Waaw, noonu nga gis ni moom moo ëpp bëre. Côté xeex bi nag, noo gisee seen xeex?
Waaw, xeexu bëre door, xam nga ndaama man du ma ko digal muy jokkanteekum njool. Ki la suti cër nga bras long la am, moo la suti cër nga tëb di ko yóotu di ko door, kooku danger bu rëy la ci mbër. Waaw, danger bu lépp ci mbër. Moo tax xeexu arène dañ koy jàng. Xeexu arène moo boxe mun la koo jàngal boxeur, parce que boxe nee naa la amul song. Boxe bëre dafa am song te boxe amul song. Moo tax boo ñëwee boxeur bi ma yor may la boxeur ak bëre du benn. Boxe dafa am ring te amul song, ku song sax ñu àtte. Bëre dóor beneen affaire boppam la. Moo tax foog nga am xeexu mbedd bu baax a baax a baax.
Parfois nga gis ñaari mbër yu taxaw, ñaari mbër yu def signature, kenn ki naan morom bi mag nga. Yenn magel bi wala ñaata différence d'âge bi, ñaata at la war a toll?
Différence d'âge bi lu ma ci wax fenn. Parce que man Siteu xaw ma ko.
Non, waxuma ñoom ñaar luñ magantee.
Waaw.
Ñaari mbër yu bëree. Kenn ki di jiiñ moromam naan ko mag nga.
Waaw.
Mbër ñaata at nga ko war a mën a magee ba seen doole war a am différence?
Waaw, Génération daal xam nga fu mu tàggoo.
Waaw.
Ci 10 ans.
Voilà, loolu laay laaj.
10 ans koo ko magee rek ci la am bokku leen génération.
Ok.
Waaw, mais ay 2 ans, 3 ans, 4 ans ay morom ngeen, ba 5 ans ay morom ngeen. Loolu yëpp ay morom la, waaye 10 ans koo ko magee ci carrière bokku leen carrière. Da ngeen a bërendoo rek waaye bokku leen carrière. Li ma la wax kay la xam naa ko bu baax a baax.
Merci, loolu laa bëgg a xam.
Waaw, loolu moom moo tax ma leeral la ko.
Loolu am na solo.
Leeral la naa lu la ñu kay, dama ne la koo magee 10 ans bokku leen carrière. Mën ngeen a bëri nag mu fakka salu daa ca, parce que Samba Diaw bi mu ñuy falaxe fii daan na ma, daan ba fi Mbaye Guèye, daan fi Robert, dégg nga, te boobu ñoo ko mën fuuf. Waaye dana xaas bu lay paqueté sax doo ko yëg, te boobu mën na ñooñu man wax sax laa wax, waaye moom wax ma taal ñoom Mbaye Guèye ak Robert. Waaye attention de, waaw, màggetum bukki de moytu rek.
Màggetum bukki.
Màggetum bukki moom moytu rek.
Loolu am na solo rok.
Waaw.
Aca rok.
Bëggoon naa laaj te ba xam naa roog tam bu paree dina am lu ma ko posé question.
Waaw, laaj ko, jox ko mu laaj la.
Waaw, laajal ma la ma laaj ba pare.
Non.
Waaw, laajal, allez-y.
Waaw, balaa ñuy ñëwaat ci 1200 yi, père, dama la bëggoon laaj, comme yow yàgg nga ci bëree, xam nga ancien yi, dama bëggoon laaj ñi njëkk a bëree ci Sénégal, ñi njëkk a takk ngemb ci Sénégal, nan la ñu tudd ak ban année la?
Waaw. Ah, loolu de laaj nga ma question bu ma lënt. Ñi njëkk a bëri ci Sénégal, man de dama daan dégg Madoune Khoule, di dégg Jéeri Sadio, ñooñu laa daan dégg. Dégg rek laa ci am nag, mosuma leen a gis, seen photo dong laa gis. Ba après ñooñu ñoom Falang door a ñëw nag, ñoom Falang, ñoom Mbaye Guèye Ndiaye, ñooñu.
Ñoom Jéeri Sadio ñu amuñu ñu nekkoon seen.
Ñu newoon seen kanam.
Avant ñuy ñëw.
Waaw, bu ñu nekk, xam nga mbër gu nekk génération la. Mbër gu nekk génération la. Amoon nañu génération waaye ñoo ci gënoon siiw.
Waaw, mi ngi noonu, comme li ma tontu nii.
Ñaar ñooñu ci gënoon siiw, parce que ñooñu man ñoom rek laa la dégg, parce que ñooñu bu ñu siiwoon comme ñii ñu di leen dégg ñoom it. Waaw.
Ñoom Jëri Sadio.
Waaw, Jéeri Sadio.
Ñooñu daal nga xam.
Ak Sanor, amoon na ku ñuy wax Sanor. Amoon na ku ñu daan wax Sanor ak Jéeri Sadio ak ñi Madou Khoule, ñooñu génération boobu. Xam naa ne ñooñu moom, Madou Khoule, ñooñu ñoo gënoon a siiw ci seen jamono yooyu.
Seen jamono.
Mais amoon na génération bu ñu maaseel. Comme ni génération Rock Mbalax, génération Père Birahim, génération ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mbër koo gis ay génération la.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, loolu mën na ci nekk.
Waaw, li waral question boobu, dama bëggoon xam fan nga yem ci ñi nga xam ci mbër yi njëkk a takk ngemb. Donc les 1200 prises de Rock Mbalax.
Waaw.
Donc boo gisee may def cérémonie bi, parce que damay wax si avant colon wala après mbër yooyu.
Waaw.
Donc yeneen mbër yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon takk ngemb. Donc ma yor seen tur, yor année beeg yëpp. Donc dama bëgg le jour J.
Waaw.
Donc ku bëgg xam mbër yooyu, boo ñëwee dinaa wax mbër yooyu ñan la.
Waaw, man mbër yi ma ci fekk rek laa mën a wax. Amoon na ku ñuy wax Boy Banqaas, sama doom bàjjen la. Ñoom dëkk Kër Massar la dëkk. Maa ngi koy nuyu ak frère am ñoom Mansour, xale yi ñëpp. Parce que sama doom bàjjen la. Sama maam Mali Mbengue Ndoy mooy jur Seynabou Ndoy, Seynabou Ndoy jur ko. Maam Mali Mbengue Ndoy ak sama maam Lati Ndiaye bokk ndey. Kooku xamoon naa ko, seet so nekk naa xale ci mukaayam.
Dëgg la.
Dégg nga, Boy Ñàgg gaañu na tout dernièrement, Mamadou Dieng la tudd, ñu di ko Boy Ñàgg. Kooku seetaan moo fi jëkk daan fàllaay. Kooku tam fekke naa carrière boobu, xale laa, maa ngi koy seetaan. Xam nga boo nekkee xale rek yàgg seetaan, mu ngi mel ni Fall bu dëkk Medina rek, yàgg naa seetaan match yu mat yi ak footballeur yu mag yeeg ñëpp da leen di xam. Ba bu ko waxee sax dañu naan waaye noo xamee ñooñu. Fekk na da ngaa nekk xale, màgg, ñu màgg si di màgg seen kanam, loolu moo ci nekk quoi. Après nag de fekk fi nag ñoom Robert nag, Robert moom seetaan naa ko ay combat ba tey, maam Gorgui Ndiaye champion bi, ndeysaan, maa ngi koy nuyu moom Pasa. Dégg nga, ba ci ñoom Mbaye Guèye ñi, Boy Naar Fall sunu père la, man nag bu seetaanuma bëree.
Mais nag père, ñooñu nga tudd ñëpp. Waaw, dama bëggoon nag, dama bëgg nga mobiliser leen. Bés boobu incha Allah ñëpp teew fa.
Waaw, loolu moom lu jafe la, lu jafe la. Robert moom du ma koy gis, wax dëgg Yàlla.
Non, da ngay lancer appel rek.
Waa, lancer appel su ma sañoon daal.
Waaw, mi nga.
Yow mi nga xam ne yaay xale bi, yaa am sa cérémonie, da ngaa waroon teel a jóg, ku ci ne nga dem sa téléphone, dem ba ci moom ne ko damay am lu may liggéey ci làmb, te yéen ay magi làmb ngeen, ay kilifa ngeen, te mënumaa def dara loo xam ne yëgaluma leen ko. Moo tax ma ne yëgal, loolu moo gënoon a yomb tey ji. Père Birahim moom woo la, parce que Double Less, dégg nga, ànd nga ak moom voyage ba tey, yaakaar naa.
Dëgg la.
Dégg nga, Amoura Sarr, yow ànd nga ak moom voyage ba tey. Ñooñu ñëpp waroon nga leen woo tey cérémonie, ñëw toog, ñu toogal la. Parce que loolu tamit Cheikh Mbaba maa ngi koy nuyu de passage, xam nga bu fi nekkoon tey. Jib Diouf war nga ko woo moom it. Dégg nga, ñoom Ousmane Diop, gaa yi yëpp defandoo ak ñoom, yëgandoo ak ñoom tapis. Waaw, ñoom yëpp yëgandoo ak ñoom tapis ak ñoom jonn, dégg nga, ak mbër yu mag yi nga xam ne nekkoon nañu fi te léegi nag ñenn ñi nag ñu si bari dañoo wératul. Ñun ñëpp kenn ku ci ne da ngay sox rek, waaye wératuloo wér goo xam ne gii da ngay mën di jóg di dem carrément quoi. Waaw, parce que liy jig mag jigul xale.
Dëgg la.
Parce que ñun tamit fi mu ne te ay mag la ñu, mënatuñ dara, dañuy soox rek, tanente am na mais bariwul noonu, waaw.
Léegi looy wax waa association des sages donc pour l'événement?
Voilà, très bien ça. Association des sages bi nga xam ne Moustapha Guèye moo ko jiite di président bi, man maay trésorier bi, Ousmane Diop mooy secrétaire général bi. Ci nga bokk, xale yu mbër yu bari ci la ñu bokk. Muy association boo xam ne yàggul a juddu, waaye Yàlla may na ko tànk yoo xam ne benn association bu mel noonu mosu fi am. Gisuma ko bokk ci li ma fekkee, xaw ma nag loo xam ne fekke wu ma ko, waaye li ma jot a fekke amu fi. Ku fi feebar taxaw nañ la, ku fi ngénte taxaw nañ, ku fi deele taxaw nañ la, taxaw bu rafet nag. May mobiliser waa SAGE ñi fi nekk ñëpp nag, da ngaa bokk suñu biir, comme da ngaa bokk ci les sages, nga am sa bis, ñun tam liñ la mën a sagale, ñu ñëw sa ba sañse ba jekk, ñëw toog sa wet, àndal jàppal ak yow bis bi, jàppale la ci lu ñu mën. Ñi nga xam ne say morom dese nañu kàttan, bu yàkkati siège jotee ñu yëkkati siège, bu teel arrangé organisé jotee ñu jàppale ci organisation bi, jàppale la, taxaw la ba mbir bi jeex ak jàmm. Parce que mbir mi tam ñeneen waa mbir nag ñëpp ngi ci bokk, ñëpp kuy mbër yaa ngi ci nga bokk, waaye sage tamit am na ci cër. May woo waa sage nag, di ko teg ci loxo Pape Konaté, mu wool ma ñëpp, képp ku nekk Sénégal fii. Xam nga ñu nekk Europe ñëw dina jafe. Ku mu fekk vacances nag na nga ñëw, ku mu fekkul vacances, ñi nga xam ne ñoo nekk fii nag ci Sénégal, ñoom ñëpp bu bis baa bu kenn manqué. May ñaanal ñëpp wér nag, kenn ku ne Yàlla may la wér ak fekkeek tal. Te damay wax ànd leen dina ko yàq, xeebalante bés, xeebalante bés. Bu kii boog rong mbalax ayee ma dem, bu ba Lamine fayee ma ne ah Lamine dem booy waaye daa jaaw dem. Loolu boo ko defee Lamine mit bu amee fulam dana téye boppam moom it, bu ma du ñëw. Parce que nit da nga koy yëg. Nañ leen yëgante, fonkante, joxante cër. Ku fi am bés muy bànneex ñu ànd ak yow, ku fi am naqar ñëw ànd ak yow, loolu mooy defar ànd. Waaye bu fekkee ne kat bu kii ñëwee nga am, bu kii ñëwee nga ñëwal ko, bu kii ñëwee doo ko ñëwal, bu yàggee di nga am bis doo gis kenn.
Dëgg la.
Waaw, kon te loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nag bis bi moom, man damay ñaan mu réussir lool.
Amiin papa.
Te nga am ci ndam. Te it am na loo xam ne lii mbokk man dinaa la ko déploré, nga dox ci bu baax. Saal yi bari na, bu ñu bëggee def suba dox 2000 xaw ma lan 24 xaw ma lan, ñu ne Sénégal mooy organisé xaw ma lan.
2022, 2022.
2022, yàlla nañ ko fekkee te tal ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaye dama ne su fekkee ne léegi jéemuñoo teel a liggéey pépinière bi nii léegi nii nii muy lutte bi yeneen disponible sax xaw ma, waaye ñun suñu lutte bi nii bu fekkee jéemuñu coo teel a liggéey nii, seet ñu mën ñu dénk leen ko ñu liggéey, duñ ci am dara. Président, yow laay waxal, boo fekkee yaa ngi seetaan vidéo bi, dama ne teel cee liggéey rek. Bu dee ci lutte bi, seet ñi mën am xam-xam di ndaw ngi jox leen ñu ay moyens yu ñu liggéeyee. Salle amatul, école de lutte yi, école yi ñu daan entraîner par bu gaa yi wàccee sax dàq nañu fa, amatuñu fu ñu entraîner. Ñëpp ci ba xaju ci biir géej gi te ñu bëgg sport Sénégal avancé. Lamine, loolu yan na maanaam sport Sénégal kay boo bëggee tey Ligue TV su la bëggee liggéey da lay jox matériel. Su la joxoon matériel, nooy liggéeyee? Mënoo liggéey dara. Te loolu moo ñu dal. Booy bii nag li mu def nii, ah, ñeneen ñi mel ni moom, ku ci def ni moom, keneen def noonu, yaakaar naa ne bu yàggee lamb mën naa dellusiwaat. Médaille yi ñu daan am bu jëg dinañ ko indi.
Xamante ne moom la ñuy waajal muy
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew. Te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.